7 fan ci weeru décembre, fii ak 2 weer, fii ci Sénégal, Dakar suñu capitale, ñu war a waxtaane. Waxtaan boobu nag lu am solo la, parce que waxtaan bi mu ngi jëm ci suñu kaaraange, suñu kaaraange réew, wante suñu kaaraange fii ñu toog mooy Afrique de l'Ouest ak kaaraange àddina bi yépp. Moo tax forum boobu gis ngeen ko, ambassadeur yu bare ñu teewee, ambassadeur Japon, ambassadeur de France, partenaires yi ñu àndal, nga xam ne dañ si waxtaane waxtaan yu am solo. Moo am benn kuréel boo xam ni ñoo ngi koy woowee CHEDS. CHEDS nag, suñu benn général muy général Cissé moom moo fa nekk jiite ko, yore suñu président comité scientifique. Comité scientifique mooy kuréel bi nga xam ni lépp luy dem ci xalaat ak lu ñu war a xalaat ak lu ñu war a doxale mbir mi, kooku moo ko yellool. Général Cissé ngi nii sama ginnaaw taxaw. Liggéey boobu def nañ ko, mucc na ayib. Mu des nag suñu gan yi war a ñëw di jógee fu ne, parce que li tax forum bi am solo mooy du rek ñun politique yi wala président de la République yi wala ministre yi ñoom ñooy toog décider. Déedéet, waxtaan bi dafa ubbeeku te dafa yaatu. Waxtaan bi ñëpp ñoo siy jàpp, ñëpp ñooy ñu fekke ko, muy décideur politique yi, muy ñi nekk ci ONG, muy militaires yi. Gis ngeen tey ñaata généraux ñoo fi daje, ñu nekk suñu biir réew ak ñu nekk bitim réew. Ngeen xam ni kon loolu lu am solo solo la, parce que loo bëgg-bëgg a yëkkatiku, sa kaaraange bu matulee doo mën a dem. Looloo tax nag forum de Dakar am solo bi ñu mel. Yéen ñëpp ñu woo leen ci pour ñu mën a ñu sumb liggéey bi, ndax liggéey bi mën a sotti, muy gën dem nag di gën a rafet. Bii mooy juróom-ñaareelu at buñ koy def, waroon na nekk sax juróom-ñeenteel, mais bi Covid bi amee ba léegi 2 at defuñu ko, ñu war ko tàmbaliwaat. Président Macky Sall sant ñu ko. Ah, ñu rafetlu nag su taxawaay ambassadeur yi teew fii Dakar, jàppale ñu bu baax a baax a baax, ni ambassadeur France, ambassadeur Japon, seen réew yi jàpp si bu baax, ak yeneen réew yoo nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ñëw jàppale ñu ci liggéey bi, parce que liggéey bi du rek Sénégal, du rek CEDEAO, du rek Sahel, addina bi yëpp la soxal. Looloo tax mu am solo. Yàlla, man damay dégg ñu naan trafic passeport, mais man gisuma fenn fu ñu ne bii passeport dañ koo trafiqué. Ni ngeen ko déggee, man noonu laa ko déggee, te man li may wax sama dëgg rek moo tax may wax. Ma wax ni nag ñetti mbir dafa am. Man xam ngeen ni ministre de la République la, mais avocat la, te nekkoon naa député. Donc man pouvoir bu ci nekk rek amoon naa fa tuuti xam-xam, muy bu ministre bi nekkoon naa ko balaa di ko nekkaat, muy député bi nekk naa ko ñaari yoon, muy avocat. Sama diiru dund defe naa loolu gën a bëree ci li ma liggéey sama àddina. Donc fu ci nekk rek, walla bu ci nekk rek, am na tuuti, donte lu tuuti la lim fa xam. Ma xam nag ñett yooyu. Benn bi mooy diggante exécutif, ministre bi ma nekk, ak Assemblée nationale, dafa am benn rëdd frontière boo xam ni kenn mënu koo jéggi. Donc lépp loo xam ni dafa soxal Assemblée nationale, soxal député, dañoo ne yow ministre bi, gouvernement bi, fonctionnaire bi, nang ci maandu, parce que yoon mayu la nga jéggi frontière boobu dem di dugg ñoom seen mbir ñoom. Moo tax ñu maandu ci. Beneen bi lu tax ñu war a maandu mooy mbirum tribunal. Foofu tam dafa am foofu beneen séparation des pouvoirs, ndax yoon suñu constitution daa rëdd encore benn frontière diggante justice ak exécutif bi ma bokk. Ba tax na lépp loo xam ne moo ngi ci justice, ñun amuñu droit di ci wax, amuñu droit di ci commentaire fii ak sottiwul. Bu sottee nag, ku ne yaa moom sa commentaire, mais fii ak sottiwul amoo droit di wax ci loolu. Looloo tax sama ñaareelu maandu. Sama ñetteel maandu mooy enquête dafa am secret. Képp koo xam ne dangaa weer yi muur yi secret enquête, yoon am na si yow wàll. Loolu avocat laa, xam naa loolu. Donc su ma xamul lu nekk ci biir sax du tax ma wax, te Yàlla xam ni xaw ma lan moo nekk ci biir, parce que ñi doxal seen enquête dañ koy doxal. Man ma nekk exécutif xaar, ki nekk législatif tam doxal mbiram toog xaar. Te bés bu nekk yéen a ñuy jàngal état de droit, nañ nekk état de droit, nañ nekk état, waaw, état de droit ngi nii, lii mooy état de droit. Donc lii am ba ministère affaires étrangères maandu ci mbir mi, kooku sénégalais dañ coo war a sax am mbégte, ñu xam ni seen réew dëgg-dëgg état de droit la, mënuñu si dugg, mënuñu si wax astamaak di jaxase carte yi. Kon boog li si des mooy na ñëpp maandu, ñëpp toog xaar, ñëpp toog ba xam lu juge ba cappaandaw la. Bés bu ñu yeggee ci cappaandaw la, yéen, bés bu ñu yeggee ci cappaandaw la, di ngeen ko yëg ni ngeen nuñ ko yëgee ñun, parce que kenn duñu woo naan ñu mbir mi lii la. Ni ngeen ko yëgee noonu rek lañ ko yëgee. Bu boobaa nag ku ne def sa commentaire, bu leen neexee ngeen ñëw ministère ba ma jox leen sama commentaire. Jërëjëf.